Benn rek, kenn ku nekk.
Benn rek, kenn ku ne wax sa xalaat nag. Xalaat kese la.
Ni ngeen gisee xew mi. Mais d'abord, balaa loolu, yow demoon nga ci xew mi?
Dew ma, parce que wax.
Pawlish, gisuma la ci de.
Ok, léegi lan nga ci bëgg a wax?
Damay dolli Aziz rek. Man xaw ma woon Aziz dafa intelligent.
Dafa intelligent.
Waaw, xaw ma ko.
Ah.
Dafa intelligent quoi.
Lu tax nga ni dafa intelligent?
Xalaatuma ko woon ci àddina.
Waaw.
Parce que man dama ko foogoon ni entraînement la xam, yar biiram ñu koy raay, loolu la foogoon.
Entraînement ak.
Yar biiram.
Ñu koy raay.
Waaw, kese damaa foog Aziz xelam ci loolu kese la.
La yam.
Tabax ay jàkka.
Waaw.
Ànd ak ñaari jabar ji fa ay tegoon naan niveau foofu la toll.
Waaw.
Mais nag dafa intelligent lool.
Lu tax nga wax ko?
Parce que li mu seedeel jabar ji génn àddina. Loolu rek man moo ma neex ci xew bi.
Mame Binta.
Maam Binta.
Ndeysaan.
Dakaa seedeel boo xam ne képp kuy jigéen rek ñaanal Yàlla. Sa papa seedeel la loolu. Wala sa jëkkër seedeel la loolu. Te dégg naa lu ko war la. Amoon na nit ñoo xam ne tey seen jabar bu génn àddina rek, dañ koy ñaan Yàlla rek, mais ci xew mu jooy, nga xam ne jooy xol la jooy. Aziz gaaw la jooy de.
Gaaw la jooy.
Déedéet, bu jooy rek xolam moo fees, moo tax mu jooy.
D'accord.
Mu taxaw doom tamit, te doom da koy taxaw.
Dëgg la.
Maman tey xalaatu ni wér na ci yaayam. Xalaat ni yaayam manqué na ko, xalaatu dara ci àddina. Bu jooyee rek xam lu tax mu jooy. Ko mbégte boo tax mu jooy. Barke salaat, parce que Aziz man bett na ma lool. Xam nga nit di nga bëgg sa doom ba xam nga nante tamit su mayee doom pour mu dem du ko bàyyi. Aziz xoolal mi ngi ci kii bi anytime.
Dëgg la. Mariage bi.
Aziz mi ngi ci mariage Aziz mi ngi ci ceeb bi.
Mu ngi ci muur bi, biñ koy muur.
Aziz mi
Nga ne mi ngi fan?
Biñ koy muur.
Te mi ngi koy muur. Te li tax Elimane Lam dem moo téye passeport am, kon Aziz da doon dem ci lune de miel bi Dubaï.
Da doon?
Da doon dem ci lune de miel bi Dubaï.
Ku téye passeport am?
Elimane moo ne ma Pawlish, ma ne ko mun ma sama xarit bi nag li mi
Yaa ngi ko tuumal, yaa ngi tuumal Elimane Lam, bàyyil tuumalaate bi.
Ilimaan a confisqué passeport bi ne ko doo dem.
Passeport baa ngi nii sama poche. Moo fexe ba nax ko ba jël ko cotom, dama ko yóbbul Elimane nii.
Ah.
Parce que Aziz bu ko sàkk ne dëgg mu dem ci lune de miel bi. Te jéem a mais musuma gis su mel ni may sa doom bañ mu dem.
Mais pare toppaat ci.
Ba Aziz topp na ko, Aziz tout vrai topp na ko.
Dëgg la.
Fu ne Aziz mi ngi koy topp, loolu ñeewantal la.
Dëgg la.
Ak tamit nante bu mayee doom, bëggul mu dem. Waaye day dem de. Parce que Aïcha mii mi ngi dëkk Thiès, ñu indi ko fi, yaayam neexul xolam. Mais li mu def ñoo dañuy waxtaan, day dem. Mais jàpp na ni maman warta dem moom ci kër gi, may na ko mais bëggul mu dem.
Nga ne fu mu jëlee ay.
Aziz Thiès. Xam nga Thiès moom sëy waa Thiès dafa neex. 1000 francs ñu sëy. Waaye Barke salaatul fatiha.
Waa Thiès. 1000 francs.
500 ñu sëy. Dama lay wax Thiès 500 ñu sëy.
Thiès.
Ah, lu tax loolu?
5000 francs ñu sëy. 15 ñu sëy.
Lu waral jigéenu Cees yomb?
Merci.
Lu waral lool?
Ay sëykat la.
Ndeysaan.
Te en plus fi ñu dëkk tamit dafa tàng.
Pawlish day mi ngi
Fi ñu dëkk.
Dafa Thiès dafa tàng.
Ku ne nag fay bëgg a génn.
Ku ne dafay bëgg a génn. Waaye ñi ngi fay génnee ci bëgg a sëy rek. Mais xale yi Dakar ñoom dèjà ñoo lay laaj ñaata ka may.
Dëgg la.
Te meluñu nenn, en plus dañoo xasaw. Non, dañu barki sana Dakar, mais ki ma takk dafa set.
Yow foo takkee?
Ki ma takk dafa set nag. Du xale Dakar, xale kër la. Moom xale Dakar am xale kër. Ki ma takk xale kër la. Xoola waa Thiès.
Kii.
Moo tax Aziz sa gën a muus ci àddina. Aziz danoon na day tàggoo Tiwaawan. May dem Tiwaawan.
Dem na Thiès ndeket.
Déglu ma rek, day nuyoo ci xabru bi. Day Xabru bi day nuyoo ziar dem jàpp ñàmburam.
Di mbubboo sëñ bi.
Thiès.
Thiès. Waaye def na lu rafet. Ilimaan dama ni Sala ak Mati, Ilimaan bu tàggoo dem tool bañal, parce que olof nee na wax ma sa xarit moo wax la yekkan.
Donc yow avertir nga Sala Sow ak Mati Ndiaye.
Dama leen avertir te Ilimaan te Aïcha mi am na mag ju am mag ju ko dàq.
Ah.
Barke alxuraanu karim, dama lay wax te ay xarit lañ Te ay xarit lañ ñoom ñaar.
Kooku lañ ma war a may.
Dama lay wax lu ñëwagul. Xam nga yéen man te man yéen man dama lay wax lu ñëwagul te man xam naa.
Te Ilimaan ak Aziz ay seex
Da ngay alerter quoi. Le lanceur d'alerte nga quoi.
Te xam naa Man su ma demee kër Sala wala kër Mati, ah, Ilimaan tànkam suuf tànkam kenn du ko laal ci àddina, problème mu tànk la am.
Ah.
La ilaha illa, gisoo des fois mu ne Sala jëla oto bi ma may la, tànk bi daal la ñuy téye daal du ko bàyyi. Aziz li yow kenn du ko laal nag moom.
La
Fii ak fii man ñii mag ñii mais musuma gis su mel nii mu teral doom nag, teral normal.
C'est vrai.
Yow daal xew bi daal jàngat boobu daal.
Non, sérieusement, képp
Doom dañ koy sagal.
Jàngat boobu
képp kuy ñaan may wax influenceur.
Ah oui.
May wax influenceur yi.
Ah, ñaar ñi ngay waxal wala?
Non.
Man xew ma dew ma demaa.
Non, sérieusement.
Ñaari xew yi.
May wax influenceur.
Yow boobu nga ne mooy mariage lan?
Mariage Huile Zador bi.
Huile Zador. Waaw.
Dew ma waaye dafa xew lépp.
May wax ci influenceur yi, may wax ci influenceur yi, bàyyi leen xale bi sëy.
Waaw.
May wax leen nag ngeen déglu ma yow it. Xale bi tamit.
Influenceur ñan ngay waxal? Bigi moo fa nekkoon. Girif Diouf.
Ak kan?
Ñooñu laa fa gis.
Ak taasukat bi.
Képp kuy
Taasukat bi mooy kan?
Taasukat bu pataat.
Non, kooku de, kooku suñu yaay dafa baax. Képp kuy Xam naa.
Taasukat bi di góor.
Kan la?
Kan la?
Taasukat bi di góor.
Léegi da ngeen bàyyi tudd tur quoi.
Ah, ñu dafa tuñu.
Taasukat bu pataat mooy kan?
Kan la? Fii amul taasu.
Taasukat bi nga xam ne ci début xew bi lañ ko gisoon, mais fin xew bi ngeen gisu ko.
Babacar ngay wax wala Ousseyn Mbaye?
Taasukat bu pata bi kat te góor la, war ngeen ko xam nag.
Amul taasukat bu góor. Xam nga moom li muy wax xam naa ko. Du taasukat bu góor. Bàyyi li ngay def. Engagé yow da ngaa muus te ñu la gën a muus.
Kan la?
Xam nga kii wala wax.
Ma taasu ko.
Wax tur de.
Ma taasu ko.
Taasu ko.
Na influenceur yi bàyyi xale bi sëy. Man moom nooy nekkee góor. Góor laa ak say xottu toog. Non, dañuy waxtaan sérieusement.
Bigi làmmiñam damul ci poosam de, bu dee bigi ngay wax.
Ngay waxal, ok.
Non kay, xam nga.
Bigi la, bigi làmmiñam damul ci poosam.
Xam nga yéen yéenay wax su ma lay xottu. Yow su ma lay xottu ki nga xalaat yow.
Non, day sama.
Bi nga xalaat.
Kan mooy bigi? Kan mooy bigi?
Waaye su ma lay xottu bi nga xalaat.
Pawlish, wadda sa wax ci.
Non, damay wax, dama ni.
Kuy bigi?
Na xale bi moom it bàyyi influenceurs yi sëy. Influenceurs yi dañuy yàq. Tey mosu ñu ko wax wax ju rafet ci wujjam. Ay xaw nga koo rey te reyoo kenn de.
Xale ban ngay waxal yow, maman wala?
Maman.
Waaw.
Da nga koy wax ne xaw nga koo rey te reyoo kenn. Kuy wax xaw ngaa rey si diw rek, jàpp ni kooku bëggu la, jàpp ni kooku baaxul. Influenceurs yi toog leen seen kër. Seen yaay yi sëy te jéem leen koo conseillé seen wala seen mag yi sëy te jéem leen koo conseillé. Xale buy sëy bàyyi ko mu sëy sëyam.
Maman ngi nii ak papaam, c'est vrai.
Xale la.
Papaam ko gunge, doom dañ koy teral.
Teral na ko de.
Waaw, doom dañ koy sagal.
Sagal na ko de.
Waaw, doom dañ koy sagal.
Waaye dina dem moom.
Ak papa ñu bëggul mu dem.
Waaw, waaye mais Léegi nag li muy def ay protocole lay def ak di def pour xale bañ a dem.
lu xew dina dem.
Influenceurs yi bàyyi leen wujju ak wujjam ngeen bàyyi ko mu sëy te Yàlla tax. Waaye topp te mi Michel Ndiaye, Michel nu mu tudd?
Kan?
Jabar Aliou Ndiaye nu mu tudd?
Miss.
Miss ku baax la. Ku gore la.
Ah Pawlish, la moo xew ba léegi ay wax yu rafet rek léegi?
Non, waaye parce que àdduna
Léegi yow léegi Pawlish léegi da ngay defar quoi léegi.
Man de bu ngeen ma laajee ma bu ngeen ma laajee Ma déglu bal bi.
Moo jeex.
Ah.
Waaw, léegi Pawlish day defar quoi léegi.
Àdduna moo jeex a pare.
Léegi lu rafet rek lay wax.
Parce que man lu rafet.
Pawlish daa géntu dee woon.
Lu rafet dama fi dese. Man démb dama doon dee, yëngaloo.
Da nga doon dee.
Dee bu gaaw, démb dama doon dee dee bu gaaw.
Da doon géntu dee.
Barke Seydina Muhammad.
Naka?
Démb damaa jógee Almadi. Am benn camion ma jub si. Gisoo soog bi nekk ci àll Almadi bi. Maanaam moom kese ci talib ak Yàlla. Yàlla rek ma suturaal. Camion bi damaa romb rek.
Yow li tax nga xëy di wax lu baax.
Non, damaa tiit.
Waay, jaaxal na ma kay.
Xam nga ne ba bokk dee julli yàgg na, damaa julli fajar. Nii nii dama doon julli ba may maay julli. Non, am na sul sama man.
Da nga doon julli yoor yoor.
Man foogoon tey ci yoon xam lu ñu waroon def ci man. Taf ma bind rib.
Rib.
Bind naw la ko dem.
Ndeysaan.
Ndaw la dem wala tabi bi. Man heure bi ñu naan Pawlish barke sala dama doon dee aliment dee bu gaaw a gaaw. Billaahi wallaahi barke alxuraan.
Soo dee woon de saraxu benn fan la doon.
Toog naa toog naa.
Saraxu benn fan nit ñi amatul naan.
Lu tax ak Pawlish ni mu toll ci réew
Wallaahi benn fan lañ koy defal.
Man mu xew.
Pawlish mi nga xam ne.
Sa armée lañu toog xoolal sa armée lañu toog naan ah sëñ bi nee na na lépp yam tey.
Mais dégg Dégg naa bàmmeel yi Waly mujjee jënd, Waly jëndal na ko.
Jënd nañu. Wala laa jëndal bàmmeel.
Waly bi mu jëndee dégg naa ci wetam la la jënd.
Man de képp ku ma jëlal bàmmeel Yàlla yal naa la suul.
Yow
Waly jëndal na la kat, Waly jëndal.